Tey ñun ak yéen la, xeex bi du jeex. Tey nag fi ñëw du mbër, fi ñëw kenn la koo xam ne kenn la su ñun, muy Cheikh Seye, di ndaanaan, di Baye Fall, di suñ rakk, di suñ lépp, bëgg ñu ba mu jeex tàkk. Ku ñëw fii xool ñu ko teewal nga xam ne Cheikh Seye am na lu mu leen ji, muy nit ku baax, di nit koo xam ne Yàlla baaxal na ko. Petit jël drapeau tuddee ko, muy première édition diggante Tidiane Faye numéro 2 la ak 1 Ziga. Lamb joo xam ni amateurs yi dañ cee bëgg benn. Tey combat boobu ku fa ñëw, lamb jooju moo la fa yóbbu. Baye Fall yaa ngi fi nii, Cheikh Bass, gars yi ñi nga xam ne ñëpp ci lamb lañ xamee, ay Momo Dixa, am di Moustapha ku lim juum. Gis naa fi champion bi Ada Fass, nga xam ne ku ko xam xam ko ci Cheikh Seye. Ndeysaan, Baye Fall yaa ngi ay njaayeen yi, ñu def yëfu njaayeen rek, xaw a barkeelu tuuti rek, après dugg ci waxtaan bi. Comme nuñ ko waxee Mass, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp nga xam ne yéenay seetaan SBT Média. Tey nag dañoo déplacé wu ñëw fi nga xam ne mooy gàlle Cheikh Seye. Ku fi ñëw gis mbooloo mi xam ne Cheikh Seye xale bu yaru, dañ ne xale bu loxoom setee mu mën koo bokk ak ay mag. Bi mooy première édition, ñu jël drapeau tuddee ko ko, muy diggante Tidiane Faye ak 1 Ziga, di làmb joo xam ne bari na combat boo xam ne am na fa, mais tey jii amateurs yi làmb jooju moo leen fa yóbbu, muy drapeau Cheikh Seye. Cheikh Seye, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay la Diop, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu waa Sénégal. Vraiment di am contentement bu rëy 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 ci Petit mu jël première édition tuddee ñu ko tey drapeau 1 Ziga ak Tidiane Faye. Vraiment ñun tamit ay xale lañ rek nekk ci biir làmb, jox ñëpp cër, seq ak ñëpp jàmm, ndax yar moom la Diop lu mu la mooy rek du la ko xañ. Te tey ji boo gisee day xam ne lii yar rek moo ñu ko may ak seq ak ñëpp jàmm, parce que fii ñi fi nekk ñëpp ñoo nu mag, suñu kilifa lañ. C'est-à-dire bu ñu déplacé woo tey ñëw fekk suñu rek am na lu tax.
Cheikh Seye, ngay xale nekk ci làmb, ba nga duggee ci làmb yàgg na yàggul, tey nga ñëw rek ñu tuddee la drapeau bi, lan la la def ba la Petit tuddee drapeau?
Waaw, xam nga loolu lu rëy la ci man, parce que daf moo wax naa ma yow dama lay décorer parce que yow moom li ngay liggéey ci Petit Production gis naa ko quoi. Ma ne ko waa amul benn problème, mais nag mu xëy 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 ni daal léegi xeeb na décoré bi, da koy def drapeau. Defe naa loolu yow sax yaa ma ko njëkk a yëg. Après ci la ma Pogba woo ni ma Petit daal nee na da lay tuddee drapeau, ndax vraiment gis na liggéey bu am solo bi ngay def. Man tamit dama ko rejeté parce que xam naa ne man nitu nit ñi laa, xam naa loolu ku ma ko wax tamit yaa ma koy gën a bëgg. Te vraiment gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, ku nekk rek fasal na yéeneem ci man daal.
Baaru Baye Fall yi ku nekk wane na boppam ci yow.
Non, ñëpp am di Moustapha léegi la ma indil grand mbubu.
Ndeysaan.
Ni ma Fallou Ndiaye moo ko ñëw, moom laa demal jëli ji nii indi ko.
Am di.
Barke alxuraan karim. Ba pare teg ci xaalis bu bëri.
Ndeysaan.
Ay fii koo fi gis mu toog rek mën nga ne tey jii tarangaam ñëw na ci bis bi. Mouhamed mu paya tamit kenn du moom. Vraiment Ada Fass tamit vraiment champion bi dama koy gërëm bu baax, parce que xaalis bu bëri la indi tey jox ma.
Tey daal kontaan nga, am nga yëg-yëg boo xam ne tey gis nga jaam Yàlla yi ñëw fekk si la fi.
Kontaan nañ trop trop trop, kontaan nañ trop wax dëgg Yàlla, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Wax maa di sama tante tamit maa ngi koy nuyu, waa Jee Thiam, madame Tall, borom ceebu neex bi ak jëkkëram Cheikh Tall, sama patron moom tamit nekk nit ku baax. Vraiment maa ngi nuyu ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di kontaan. Daam seen ngi
Daam seen ñëw na, daam seen ñëw na, ñoom Ada Fass. Am na loo fi indi de.
Ah.
Bàyyi ndiwoo fi làmb.
Non, combat bi taxaw.
Ah, am na loo fi indi de Mass. Am na lu fi indi de. Gis naa fi daam seen, gis fi Ada Fass.
Non, combat bi taxaw.
Ah, am na loo fi indi.
Ada Fass ne ko jox Moussa Ndoye, Moussa Ndoye wala.
Déedéet déedéet, yow amoo loo wax tey, da ngaa xewle, toogal jàmbaar yi wax. Comme ni mu ko waxee, mi ngi nii, gaa yaa ngi nii, Baye Fall fi ñuy waxee. Ndeysaan, ndaanaan bi ñëw na, muy daam seen borom dajjil beneen paquet bi nga dajji woon daa jeex. Ndeysaan, ñëw fii teewal, jóge ba Parcelles ñëw teewal Cheikh Seye fii Medina. Alaaji daam seen, maa ngi lay nuyu.
Waa, delloo ziar bi, di la bi wax, di la jox sa wàccuwaay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Waa, sant bi, alhamdulilah.
Tey ndeysaan, yëg-yëg bi nga am ci drapeau Cheikh Seye bi ba tax nga déplacé wu jóge Parcelles ñëw fii.
Waaw, du sant Yàlla rek. Cheikh Seye moom suñu waay la, ku ñu yàgg bëggee la, ku ñu yàgg waxtaanal, mu nekk suñu nit. Waaw, dañuy woo téléphone di waxtaan ak ñun, di conseil si lépp. Kon nag bésam bu yemee bés dañ koy gis suñu bés. Kon tey bu amee bés rafet, ñu fay naan bu xoromam. Yaa ngi dégg, di ko ñaanal bis bii nii Yàlla doon ay bis yu mag, dañ koy def arène nationale, doon ay événement yu mag a mag mag, parce que moom lu ko waaye tuddee rek lu ne jar na ko, ndax wane na loolu. Baye Fall la, borom baax la. Man boog samay mbir dama ciy yëg bu baax, moo tax it lépp lu mu nekk maa ngi ci.
Nee naa ko da ngaa xewle waaye def nga yëf promoteur de.
Ah.
Nee naa ko da ngaa xewle waaye def nga fi yëf promoteur.
Ah, lu mu def?
Ah, tey dafay indi lamb fi nar a taxawee de.
Ñëw ci wax drapeau bi te bàyyi yooyu.
Daam ñu ngi taxaw ak kenn si Baye Fall yi, kenn si nit ñu baax ñi, muy Amdi Moustapha. Dégg ngeen lu Cheikh Seye wax, nee na teraanga yi baax la jëlee parce que ñëw indil ko ko fii. Amdi, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Tey sa rak, sa xarit, sa lépp muy Cheikh Seye, ñu tuddee ko drapeau, muy première édition diggante Tidiane Faye ak 1 Ziga. Tey nga ñëw fii nii, sa teewaay fii lan la?
Waaw, sama teewaay teewaayu frère la rek, ah, teewaayu mag ak rakk la quoi. Cheikh Seye nekk xale bu baax koo xam ne làmb moo ñu boole, mais du làmb moo ñuy tàqale. Xam nga, mu nekk ku baax bu ko Petit Production jëlee bis bi cëralee ko ko. Te Cheikh Seye mérité na sax lu ëpp li ci làmb, ndax wax dëgg Yàlla booy dañuy sacrifier lu ëpp ci seen vie ndax làmb. Xam nga, donc kuy sacrifier lenn ci sa temps ndax làmb rek, làmb mérité na delloo lu njukkal ci fànn bu ne. Lii nag tàmbali bi la, te Yàlla nekk ji ay drapeau drapeau dem ba drapeau yi gën a mag ci réew mi ñu naan Cheikh Seye, parce que vraiment xale bu baax la, xale bu yaru, bu mën kaf mën ree. Xam nga, xam aussi nit, xam nu muy dundee ak magam. Li muy wax noonu ne moom lañ fi def wala leneen ak leneen, loolu moom la, moom moo ko moom, parce que moom Ndiaye Production la bokk. Ñun bu ñu fi ñëwee tey dañ fi teewal waa Parcelles, mais en même temps aussi dañ fi teewal waa Ndiaye Production. Lépp lu ñu fi indi rek dañ ko indi si turu Ndiaye Production. Vraiment tàmbalee ko ci bopp bi muy Fallou Ndiaye ba ci suuf, ndax moom nitu Ndiaye Production la quoi. En dehors de lamb et tout ça, moom nitu Ndiaye Production la, biir Ndiaye Pro la bokk. Vraiment ñëw fii kontaan, fekk fi ay Baye Fall, Momo Dixa, grand Cheikh Niang, champion bi Arafa, champion bi Dame Sène, gars yëpp quoi.
Gars yu baax yi, amateur lamb.
Waaw, maanaam Cheikh Seye taxawaayam bu jekkul woon mën na fi gis Ada Fass ndax aar nitam la, mais kon du fi gis Dame Sène bi dëkk Parcelles. Loolu mooy war ne toogaayam dafa jekk. Ñun ñëpp ñu fexee toog toogaay bu jekk rek, mbër yëpp ñu seq ak ñoom jaamu, parce que sport la. Ñoom bu ñu dajee seen biir dinañ xeex, dinañ bëre, ku si nekk jël sa xaalis, mais après jàmm moo fay am quoi, ndax ñun ñëpp ay frère lañ.
Mais am na lu mu fi dajale de.
Waaw, Dame Sène a ngi fi, Ada Fass a ngi fi. Xam nga, combat nag moom heure bu waree taxaw rek dina taxaw. Ku si nekk tey da nga fay ñëw en tant que Cheikh Seye.
Ñëpp ñëw nañ fi en tant que Cheikh Seye, ñun ñii dañ fay ñëw en tant que Cheikh Seye, mais dafa la am na lu mu fi indi ñoom ñaar.
Yàlla baax na, xam nga ñoom ñaar.
Na borom.
Waaw, d'accord, damay nangu loolu parce que làmb lañ nekk quoi, mais ñoom ñaar ku si nekk yaa ngi sa yoon. Nañ bàyyi rek ku si nekk mu suivre yoonam. Xëy na bu ñu waree daje dinañ daje. Gis nga làmb bu ñoree, Cheikh Balaat, làmb bu ñoree dëgg kenn du ko coow 3 jours. Heure bu yeewoo rek yaa ngi dégg tel promoteur mu ngi ci, te combat bi benn promoteur nekku ci, kon xam nga ne ñoragul.
Am di mooy am di mooy Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye mooy am di.
Non, man Ndiaye lu mu nekk ma yëg ko, lii Ndiaye nekku si.
Lu leer laa lay wax, am di mooy Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye am di. Tey Cheikh Seye moo xew la, waaye lañ fi indi première partie la de.
Première partie lan la? Man daal, man moom dama fi ñëw en tant que Cheikh Seye, sama rakk, ñëw soutenir ko. Dame Sène bi muy ñëw fi yëgu ma ko, Ada Fass bi fi ñëw yëgu ma ko. Yàlla Yàlla def jàmm, ñaari champion yi Yàlla dafa leen jàmm, ñu mottali seen carrière si jàmm ak salaam. Lamb dafa métti, ku si nekk li la dugal si lamb Yàlla na nga ko am. Lamb dafa métti trop.
En tout cas lamb ju neex la.
Waaw, lamb ju neex la parce que ñaari bërekat la, mais dafa ñoroogul rek, bu ñoree rek dina taxaw. Xam nga lamb mën na ñor si palmarès, ñor si lépp, mais su ñuy wax ñor taxaw mooy loo xam ne Yàlla tudd na ni dafa war a am léegi nii quoi. Ñoom ñaar nag lambi kasa la, mais xëy na Yàlla tuddugul ne dafa war a am, moo tax gëm naa ne du taxaw léegi, mais bu ko Yàlla tuddee rek dina am incha Allah. Jaajëf baay la.
Lan maa lay fay.
Maa lay siyaar.
Ñu sant, alhamdulilah.
Tey sa rakk, sa xarit, sa lépp, ku la gis-gis yow itam, tey mu xew la nga ñëw fi teewal ko. Loo ñu mën a wax Cheikh Seye?
Waaw, tey moom suma xarit, sama doom day moo aaye Cheikh Seye. Waaw, di ko ñaanal rek bis bi Yàlla na ko jëkk mu doon ay drapeau drapeau. Te ci kanam dàq foofu, ndax jeune la mu nekk si làmb, xam nga. Kon tey bu demee ba ràññee ko si làmb tuddee ko drapeau, loolu dañ koy rafetlu, di ko ñaanal rek. Waaw, mu nekk ay drapeau drapeau.
Jaajëf.
Jaajëf.
Kilifa gi, maa ngi lay siyaar. Di la warmaal bu baax a baax. Waaw, tey ñu seen rakk, seen doom, seen lépp muy Cheikh Seye, ñu tuddee ko drapeau, ngeen déplacé wu ñëw teewal ko fii.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom moo ko wane rek. Soo xoolee mbooloo mi nga xam ne Cheikh Seye ni ko baax la, ni ko woyof la, Baye Fall la quoi, parce que du mer. Nit moom bu dul mer rek day neex a àndal quoi. Ñun ñoo ko mag fuuf, mais day waxtaan ak moom chaque jour, di ànd bokk groupe, di foo di ree. Moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw teewal ko fii quoi, di ko ñaanal nag suñu borom def ko mu nekk ay drapeau yu bëree bari bari bari. Waaw, incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Si jàmm.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tey seen rakk, seen xarit muy Cheikh Seye, ñu tuddee ko drapeau. Drapeau Cheikh Seye bi nan ngeen ko gisee?
Waaw, xanaa neex rek, ndax Cheikh sunu booy la ba pare, te ku nu déggal la, te moom nit ki la yëg rek moom moo la sonal, ndax mënoon na koo xeeb, mënoon na koo xeeb, mais xeebu ko, te bés bu ko borom xeebul bu ko ko xeebal. Te wax dëgg kontaan nañ ci bu baax a baax. Sunu booy la, wax dëgg yàgg nañu trop, te mosuñoo gis ci moom jëf joo xam ne ni jëfi lu ñu koy xeebee la. Ba tax na képp ku mën a doon daal bul ko xeebal bésam. Jàpp nañ ci bés fi, dañ ci jàpp incha Allah bi mu neex. Jërëjëf.
Sang bi, maa lay siyaar. Drapeau Cheikh Seye bi noo ko gisee?
Waaw, du ko rafetlu rek bu baax a baax. Cheikh Seye moom wax dëgg Yàlla borom baax la, booy bu kuul la tamit, jox ñëpp cër. Lii moom jomb ko quoi, lii moom ñëpp ñëpp duñ ko rafetlu, ndax moom daa jox ñëpp cër, amul kii sama mag la, amul kii sama kii la. Xëy na nag làmb moo ñu boole quoi, dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ba tey ñu ngi si Baye Fall yi. Sang bi, nuyu naa.
Waaw, ku baax, ñu ngi delloo siyaar.
Tey seen rak, seen xarit Cheikh Seye, ñu tuddee ko bis, ngeen teewal, bàyyi seen lépp ñëw. Drapeau bi na ngeen ko gisee?
Waaw, Cheikh Seye macha Allah, xale la boo xam ne nii xale bu am avenir la, xale bu yaru.
Franchement parler, tey boo gisee lii nga xam ne yaram moo ko may, parce que tey mën naa ñi fi ñëw ñëpp ñu leen fi ñëwal. Waaw, ginnaaw Yàlla bu lii amee ñun dañ ciy kontaan, parce que gis nga fi tey waa Géejawaay, gis nga fi waa Parcelles, gis nga fi waa Tëngéej, te ñun ñëpp dañuy day bëreeg suñu mbër. Kon nga xam ne sport dafay boole wee warul tàqale. Di ñaanal Cheikh Seye drapeau bi Yàlla sutural ko ba mu doon ay drapeau drapeau mu dund ko. Jaay say dawali na parce que kontaan nañ ci moom loolu franchement.
Jërëjëf, comme nu mu ko waxee ba tey ñu ngi ci Baye Fall yi. Sang bi, siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi la ko delloo.
Tey seen rak, seen xarit, ñu tuddee ko bés muy Cheikh Seye. Drapeau bi nan nga ko gisee?
Kontaan rek, di am mbégte rek ak kontaan bu wér a wér. Cheikh Seye moom xale bu yaru la, xale bu teey la, xale bu am éducation la. Di ko ñaanal rek fi mu teg tànkam daal mu gën a góorlu incha allah.
Jaajëf. Aliou, maa lay siyaar di la màggal. Ndeysaan, tey nag sa xarit moo xewle, sa rak, sa lépp. Tey ñu tuddee ko bis, ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw. Drapeau bi nan ngeen ko gisee?
Waaw, Lat Diop, ñoo ngi lay siyaar. Waa tey suñu rakk lañ tudde drapeau, Cheikh Seye, nit ku baax. Mais dañ ciy kontaan. Cheikh Seye war na am lu ëpp lii ndax xol bee rafet. Mais kontaan nañ ci bu baax a baax, ñëw ànd ak moom ci drapeau bi quoi. Tey kontaan nañ bu baax a baax.
Jaajëf. Sama waajaa ngi noonu, ndaanaan bi Omzo, bëgg naa la, siyaar naa la. Tey ngeen déplacé wu, def déplacement bu sori, jóge ba Tëngéej ñëw fii ngir Cheikh Seye, muy seen rak, seen lépp, ñu tuddee ko bis. Drapeau Cheikh Seye bi nan ngeen ko gisee?
Lat Diop, maa lay fay, di nuyu sa cameraman Alaaji Maas, borom ñaari galo yi. Waaw, Cheikh Seye dafa nekk ku baax rek. Xam nga Petit li mu def moo yombul, nekk koo xam ne xale bu ndaw di yaakaaru làmb, nekk benn amateur, nga ñëw tudde ko làmb, loolu rek dañ ciy kontaan. Waaw, Cheikh Seye moom borom baax la, Baye Fall la. Bu xewlee ñun ñëpp dañu war a mën a teew. Fu mu ñu fu bu dee wootee ngaay sax dañuy dem, fu mu wootee dañuy dem. Waaw, moom borom baax la moom, di ko ñaanal rek bés bi réussir. Waaw.
Jaajëf. Cheikh Bass a ngi noonu, moom ci kër gi la bokk, moom SBT mooy seenam. Cheikh Bass, maa lay nuyu tey, sa rak, sa lépp, sa seex, ñu tuddee ko bis, def ko drapeau boo xam ne diggante 1 Ziga ak Tidiane Faye 2. Ndeysaan, muy sa waay di sa lépp. Tey noo yëgee dund, noo dundee drapeau bi tey, noo ko yëgee?
Sama waay la, sama boy la. La Diop, maa lay bëggee, di nuyu Mass borom SBT Média, di nuyu képp kuy seetaan SBT Média. Non, Cheikh Seye moom sunu waay la. Waaw, Cheikh Seye dafa yàgg. Waaw, Cheikh Seye moo loolu. Cheikh Seye mën na moom démb la, démb la, tey soog a ñëw billaahi. Waaw, Cheikh Seye bu mu ngi tuddee drapeau daa war, ndax Cheikh Seye li mu liggéey sa làmb, làmb fayagu ko billaahi. Te lii nii lancement la, xam naa ne beneen bu ñëw mooy daax incha allah rabbi.
Kon luy ñëw mooy daax.
Non, li ñëw mooy daax. Waaw, tosi wi ma te xam nga mu liggéey bëri moo loolu. Boo xoolee 1 giga, 1 giga ndaax la te phénomène la. Ah, nga xool Tidiane Faye 2 fu mu jógee, waaw, nga xam ni du combat bu ndaw.
Drapeau am laa mujj neex la.
Non, du yomb, mënul yomb.
Ndeysaan, maa ngi toog sama xarit, sama mag, sama lépp, sama papa, grand Lay Ndiaye. Ndeysaan, borom ay jën la, ay jën la ñoo yeey. Grand Lay Ndiaye, siyaar naa la.
Maa ngi delloo ziar Baye ma.
Drapeau Cheikh Seye, sa rak, sa doom sax laay wax, ñu tuddee ko bis, mu ñëw, nga ñëw teewal ko, noo ko dundee?
Dëgg la, maa lay nuyu bu baax Lat Dior Diop, yow moom démb lañ nuyu sa cameraman Mass Lat, yow moom danoo yàgg. Ni nga mel ci man rek Cheikh Seye mel ci man. Dañ ne bët du tuuti borom lay nuróol. Cheikh Seye kenn du moom, rafet na xol ñu la bu di groupe bu mu dugg ñëpp ree. Àdduna lii dong moo ci am solo. Kon bu ñu daggee suñuy tey déplacé woo Tëngéej ba fii, Cheikh moo ñu ji loolu. Di ko ñaanal it fu mu jëm rek gënal ko fi mu jëm. Kenn du lat bari sëñ Bamba.
Jaajëf.
Jaaraama.
Ziar.
Maa yaa ngi si jàmm?
Sant sëñ Tuubaa bu baax.
Tey seen rakk lañ tuddee bis muy Cheikh Seye, tey noo gisee drapeau bi?
Waaw, Cheikh Seye moom borom baax la, moom borom baax dëgg la. Te en plus man gars yi ñoo tax ma xam ko.
Doxal kàddu.
Man gars yi ñoo tax ma xam ko la, borom baax la. Te bi ma xamee ba tey dara ñaaw la. Fu ñu fekk dañuy kaf ree bége. Drapeau bi nag yàlla na dem ba nekk ay drapeau ba drapeau. Borom baax dëgg la nag, wax dëgg fa la, Cheikh Seye borom baax dëgg la, waaw.
Jaajëf. Ba tey ñu ngi si jàmbaar yi, ci Baay Faal yi. Sang bi, siyaar naa la.
Delloo siyaar kay.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Seen rakk, seen xarit, ñu tuddee ko bis Cheikh Seye, ngeen déplacé wu ñëw teewal ko, nu ngeen gisee drapeau bi?
Waaw, defuñu lu doon di ko rafetlu rek. Waaw, di gërëm promoteur bu baax Cheikh Seye, moom suñ doom ndey la. Waaw, borom baax la. Ba ma ko xamee yàggul noonu sax, mais borom baax la quoi. Boo ñu gisee day mel ni xamante nañ bu yàgg. Maa moom suñu sama doom ndey la quoi, Cheikh Seye. Di ko ñaanal drapeau yi mu doon yeneen drapeau. Waaw, drapeau yi dem ba ñu koy tuddee ay bés yi mag a mag a mag a mag, incha allah, te dina ko am ndax borom baax la.
Jaajëf. Ba tey ñu ngi si jàmbaar yi, ndeysaan, teraanga yaa ngi noonu di ñëw. Sang bi, siyaar naa la.
Delloo siyaar bu baax waaye alhamdulilah.
Tey loo ñu mën a wax ci drapeau Cheikh Seye?
Waaw, tey kontaan ci Cheikh Seye rek. Cheikh Seye doon nit ku baax, ku gore, du suñ nit. Di kontaan nag ci waaji ko tuddee drapeau bi muy Petit.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax daal, bëgg nañ ba mënuñoo wax parce que sëñ Fallou.
Jaajëf. Champion bi, tournel fi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey loo ñu mën a wax ci drapeau Cheikh Seye bi?
Waaw, di wax ne Cheikh Seye suñu nit bu baax la, bu yaru la, bu am respect, jox ñëpp cër. Moo tax bésam bu xewlee dañ koy ñëw teewal. Te di ko wax ne drapeau bi du yomb parce que combat bu neex moo si am. Di ko ñaanal nag lii yàlla na ko jik, yàlla na doon lu gën si moom. Ba beneen yoon buñ koy tuddee drapeau mu fekk ko biir këram, mu toog gaare ay otom gaayab dugg si incha allah dem stade.
Jaajëf sang bi. Ndeysaan, champion baa ngi noonu, ndaanaan bi ku ko xam xam ko ci Cheikh Seye. Bari na ñu xam aada Cheikh Seye tax. Ndeysaan, muy doomu ndeyam. Kon buñ ko du tuddee drapeau mu ñëw fii wàcc na. Champion bi, nuyu naa la, félicitation.
Ah, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jox la ko Almisbah Karafal. Waaw, maa leen nuyu di la fay. Waaw, maa leen nuyu di la fay bu baax.
Tey sa rak, sa lépp, koo xam ne sa fans la, tey ñu tuddee ko bis, nga déplacé wu ñëw, noo gisee drapeau bi ak noo ko dundee?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu. Premièrement dañ koy rafetlu quoi, ndaxte petit promoteur amuñu fayam. Jeune la nekk si làmbu, Cheikh Seye tamit nekk jeune. Waaw, mu tuddee ko tamit bis, te bis tamit du tuuti quoi. Waaw, bis du tuuti. Cheikh Seye suñu waay la, suñu lépp la. Waaw, di delloo ñu ko tamit promoteur bi, di ko ne amuñu fayam, di ko ne lii dafa nice. Waaw, dafa nice trop. Ñoo ngi koy béggee bu baax a baax a baax.
Ada Fass di ndaanaan di champion, keroog ku ne xam na ni mu def stade, bëre bëre bu neex bi indi ambiance, yàlla may ko ndam. Ada Fass bëre ba pare, Ada Fass fan la jëm?
Waaw, ñun ñoo ngi suñu entraînement rek ak ñoo ngi déglu suñu encadrement, lu ñu wax rek pare nañ. Esa ñun laaj ñu kenn si làmb, ndax tollooguñu fi ñu laaj si làmb, ay xale lañ. Waaw, nekk si làmb, ku ñu làmb boole rek ñu bëre ak moom. Waaw.
Làmb Faye 1 Ziga muy drapeau Cheikh Seye, nan nga gisee combat boobu, loolu ci mën a wax?
Non, combat bu neex la, ndaxte combat ñoom ñaar ñëppay ñëw jël si, amul taxaw di létoo, ku nekk da ngay bëree. Waaw, dina neex daal, dina neex, ay ndaanaan lañ ñoom ñaar ñëpp.
Combat ndaama.
Waaw, combat bi neex la, ndax ku nekk da nga ñëw song si bëree.
Jërëjëf Ada.
Jaajëf.
Ba tey champion yaa ngi noonu, ndaanaan ni doomu nday Cheikh Seye. Tey drapeau Cheikh Seye, loolu ci mën a wax sang?
Waaw, ginnaaw bi sant yàlla julli ci sant suñu ñaari waajur. Waaw, drapeau Cheikh Seye moom li ciy wax bëriwul quoi, ndax Cheikh suñu rakk la, ñu yàgg moom, xam nga, bokk moom métier bi, ñu nekk moom mu nekk xale bu yaru, wax dëgg yàlla, xale bu yaru, macha allah. Di ñaan suñu borom drapeau bi jikkoo ci barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, dëgg la, sang bi siyaar naa.
Ñoo lay delloo ziar baax a baax.
Yaa si jàmm baax.
Ñu ngi sant sëñ Tuubaa baax, alhamdulilah.
Fii tuuti drapeau Cheikh Seye bi tey loolu ci mën a wax?
Ah, drapeau Cheikh Seye bi xanaa kontaan ci rek, vraiment suñu xol sedd ci loolu, ndax Cheikh moom xam nga rakk la, xarit la, mbokk la, xam nga ku joxe cër la, wax dëgg yàlla, xam nga moo tax nag petit promoteur ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yóbbu ko ba mu àgg fi niveau bi ñoom Gaston Mbengue toll ak ñoom Nick Nicolai wala sax fu ko supérieur, ndax nit la ku baax ko xam ne ku bëgg suñu rakk ji, xam nga, ndax xam nga ñun suñu xol dafa sedd quoi, vraiment. Waaw, danoo kontaan trop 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 trop, waaw.
Jërëjëf. Ba tey comme niñ ko waxee, Baye Fall yaa ngi noonu, sang bi siyaar naa.
Delloo siyaar wér wér, ñu ngi siyaar wér.
Ndeysaan, drapeau Cheikh Seye bi loolu ci mën a wax?
Waaw, drapeau moom wax dëgg yàlla neex na, kontaan na, ndax Cheikh Seye booy bu baax la, ñun ñaar yàgg nañ depuis temps booy ba léegi ñu ngi ànd. Kon mu ko tuddee drapeau ñu ngi ciy kontaan, wax dëgg yàlla di sant promoteur bu baax, di ko ñaanal drapeau drapeau drapeau.
Jaajëf. Kilifa gi siyaar naa.
Ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Tey Cheikh Seye ñu tuddee ko bis, ngeen ñëw teewal ko, loo ñu mën a wax si drapeau bi?
Waaw, laaj nga ko, laaj nga ñu koo xam ne dinañ sawar ci wax si moom, muy Cheikh Seye. Cheikh muy xale bu baax, di nit ku yaru, di nit ku joxe cër. Cheikh nit ku mu gis ku ne dalay def ni boppam, te baax mënta yem. Tey jii da ngaa ñëw si biiri mbokkam, laaj leen koo xam ne xam nañ ko te sawar nañoo wax si moom, fa tubaar fa kàllaahu, muy Cheikh. Cheikh di nit ku baax, waaye ki nga xam ne mooy promoteur bi ko tuddee làmb ji di Petit, ña ngi lay yóbbante si moom, di koy jàllale message boo xam ne ña ngi koy sant di koy gërëm, ndax Petit nit ku baax la, xale bu gëm boppam la, xale bu nangoo liggéey la, ku am jom la. Yàlla na ko suñ borom yàlla musal si cat ak lépp, moo xam fu mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa yàlla yeggal.
Jërëjëf. Fii la woon kër Cheikh Seye ak SBT Média, nee naa leen dara lu ëmp tey ci bis bi. Kon rendez-vous léegi léegi ci kanam stade Iba Mar Diop, ci diggante ñaari ndaanaan yooyu, drapeau Cheikh Seye la, Tidiane Faye 2 ak 1 Ziga Ndamali. Grand combat ba di dox ci diggante kan Caatu Rebeuss ak Siteu bu Ngor ngel doole. Noonu la demee. Ah, puissance Mass Ndiaye, nga topp ma ñu dem stade ci kanam tuuti, di ngeen gis lu garaaw Iba Mar Diop. Jaa ngeen jëf.